Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Waa sang bi, maa ngi lay nuyu, jële siyaara baax. Alhamdulilah, naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi lay siyaara baax. Waa weer wi day, mën naa ne kore ba léegi mi ngi ci ay njuumte, ay njuumte yu bëri lañ ci def yoo xam ne moom donte daaw sax weer yi ñuy wax ni daaw amoon nañ njuumte, waaye at mii ñu toll 2025 moom ba ñu koree weeru kore woowee te wenn neuf ba weer daa feeñ Bakel, feeñ Kédougou, feeñ fa bare bare, ñu wax leen ko ñu bañ matal weeru kore yu fanweer, muy première njuumte. Weer moom saa boo ci juumee benn yoon, njuumte boobu du la bàyyi, da lay topp rek. Ba loolu amee ñu ñëw ba ca weeru màggal ga, ñu defaat beneen njuumte bu mag boo xam ne moo gën a tee rëy ba toxal màggal gi ci le 13, sa fekk le 12 la woon. Weeru màggal boobee ñu doon séentu tamit am nañu ko gis côté Saloum. Moo tax ba ñu xëyee suba annoncé na weeru fii, ñoom bu jaaxle, man dëkk yoo xam naa xam ñu fa nekk bu baax, ñuy jàngale Alxuraan di ay murid piir, waaye bëri ma nag ma taaya ci da nga leen ko wax pare ñu ne neem te daa am ñu ne ci biir ñoo xam ne ñoom dañuy yàq moom ak bëgg baat ak bëgg fës tax ñuy jël ay dogal yoo xam ne bëgg xaritoog àndandoog di topp ay ñeneen i nit ñoo xam ne daw leen topp. Ba ma xamee loolu laa ci maandu. Ba ñu amee ñaari njuumte ci ñaari weer yooyu, ñu ñëwaat ci weeru rakki gàmmu yi defaat ci njuumte ci loo xam ne bët mënu koo gis, ba noppi ñu naan am na koo gis, bàyyi fi borom xam-xam yi nekk ci yoon ci di murit, juddoo ci yoon yi, màggee ci yoon yi, am xam-xam te di ko jàngale rek ci Yàlla tax ak sëriñ bi, ñu bàyyi leen fi ci loo xam ne dem déglu koo xam ne ko yor ab yëfa ca Tiwaawan ca ay tappale, mu nekkaat beneen njuumte. Weer yoon saa boo juumee moo la koy wax, waaw. Te loolu yëpp looy ko bi mooy bëgg xaritoog laamisoo gu mel noonu, te diine moom loolu amu ci, waaw. Te am na kilifa yi def loolu, xam nañ xam bu wér, ñoo ne ci biir di dox di def leen neex. Lu yàgg la ne nekkul nag lu bees, xam ne day door a ñëwaat, waaye amoon na naka jekk ni daa taxaw fii ne diw moo gis weer wi te diw gisu, fekk moo diw moom ñoo woteen téléphone ba tëral seeni tëral ngir ay xaalis yu jugee ca kaw. Sénégal loolu am na fii. Dem ci xalifa saa ne ko gis naa ñu weer sama taalibe, ci fekk taalibe boobu gisu ko, moom dañ ko fayoon, loolu xam nañ ko noonu, waaye day bëri yoo xam ne kenn mënu koo wax. Bi ñu amee njubte ci weeru gàmmu yi, weeru rakki gàmmu yi, bañ demee ba ci 14 fan ya, weer wi kaamil, te ñoom booba ñoom ñun bi ñu am 14 fan nga xam ñoo topp xam-xam, ñoom ñu ngi am 15 fan, te seen ngoon 15 ca la weer wi kaamil. Loolu mënta nekk, mu nekkaat weer leer ràññ njubte boobu. La ci gën a doy mooy bañ ne ba te dimanche di 27 ci ñoom, ndax ñoo tamoon benn fanu talaata, ba ñu xëyee suba altine di 28 ci ñoom, ñu seen weer wi di xëy fii. Weer yi mënut a xëy altine, mënut a xëy ci 28, te altine la xëy 28 ci ñoom, ñu tàmbaloon benn fanu talaata di 27 ci ni weer wi doxee tàmbali bisub àllarba. Moo tax bi ñu demee nag ba ci ne tey la 30, bisu 30 boobu bii di àllarba, amul kenn ku gis weeru Sénégal. Loolu mënut a nekk. Weeru 30 jours moom mooy weer wi tey ni mu demee tey nii, da ngay taxaw seen ko, waaye weeru 30 jours ñu séntu ko ci gox yëpp, borom xam-xam yëpp, astronomie yëpp, démb weer wi bët mënu ko woon a gis, faw nga am jumtukaay, te nee mooy 30, ñëpp xam jumtal. Moo tax njumtuwaay day topp di dem rek, yemul fii de, am na yeneen yuy ñëw yu gën a garaaw yii, waaw. Parce que li ko lépp mooy ñàkk tege ci xam-xam ak jox ko ñoo xam ne xamuñ ci dara, ci ay aada, ci ay maa war a jiite, ci ay nangam ak nangam, diw nee na ndax xarit yu am barab sàngam, diw nee na nangam ak nangam. Loolu nag bu amee ci diine Yàlla ji la Sëriñ Tuubaa waxoon la ñu topp, in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bii nasax yaaru salaf. Weer yi def lu leer nañ la, borom xam-xam dañ cee bind lu leer nañ, ñu jàng weer yi nun xam ko, maîtrise ko, topp ko, kenn duñu topp loolu na lu dul lool. Man topp ma kenn. Njàngale mii di alquran di digle bi Yàlla wàcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa ñëw tënku ñu ci, ñu jaar ci ngirum Maalik, la xam-xam yooyu jàngal la ñu topp, waaye duñ topp, man du ma topp leneen lu dul lool. Ba àdduna tukki man li ma fi dese ci xam-xam laay tënku ci ngirum Maalik mii. Te yii ñu fi wax yëpp boo demee ci ngirum Maalik sax day dàqu, ndax weer du sax ci kenn nit ci ngirum Maalik, ba noppi ñoom ñu nangu ko sax ci loolu, te ñëpp xam nañ loolu. Waaw, comme yi ne ci biir nag xeex yeeg yi aju ci yooyu moom, loolu moom affaire yi ñooñu la, man saa yónni wu ci. Man daal li ma xam mooy ajjuma la benn fan ci weeru rakkaate gàmmu wii, amut la neen. Waaw, Te weer rakkaati gàmmu wii ñu dugg 29 jours lay doon. Ni weer wi dox, weer wi war a feeñ xam nañ ko, warut a feeñ xam nañ ko, weeru bët mën a gis xam nañ ko, weeru bët mënta gis xam nañ ko, weeru gis-gisu fëlëg astronome xam nañ ko, wu ci war a feeñ wu ci feeñ lépp xam nañ ko. Weer yi moom dara ubbuñu ci, xam-xam dong lañ ciy demee. Man kenn du ne ma weer yi tàmbali na te tàmbali may topp lool, kenn du ne ma weer wi tàmbali te fekk weer wi tàmbali na ci xam-xam may topp lool. Man li xam-xam jàngal lay topp. Calendrier yi may defal nag xam-xam la, ku ko topp topp xam-xam, koo ko bàyyi bàyyi xam-xam. Kenn daal du toog fii dindi ko ci xam-xam moom, xanaa ci ay aadaak maa jiiteeg maay wax ak maa joxe yooyu daal, waaye amul la neen moom. Waaye ci xam-xam ba addunay tukki benn xam-xam bi la, kenn du ñëw wekki ko ci xam-xam teg ndax ma su weer yi waree feeñ ci li xam-xam jàngale loola laay natt joxe ko, su wërta feeñ ma natt loola joxe ko, loolu moom kenn du ko dindi. Xanaa nag amaana maay joxe ordre wala maay kii wala maay jiite nangam, ñi ko jiite ñëpp kenn xamuñ ci yow dara, xamuñ fu weer wi xëyee, xamuñ fu muy fenke, xamuñ fu muy sowe, xamuñ ñaatal mi ni lay am temps bi muy def, xamuñ noonu la war a rëyee, xamuñ nan la war a leere, xamuñ fu weer wi di départ ci penku bi, xamuñ fu muy yem ci sow bi, xamuñ réew yi muy jaar, xamuñ ci dara. Ku mel noonu boo ko dénkee weer nag ay fot dong lay def. Te yoon mu di wees na foofu. Xam-xam dafay doy sëkk, xam-xam bu mat sëkk fi nekk boo xam ne côté boo xool mat na sëkk, waaye dañ ko tëkkul xam-xam ndax jekk lu fi yàgg la. Waaw, la Sëriñ si Ahmad Tidiane si waxoon rek, Sénégal gi moom ba àdduna yu tukki aadaa fi man diine, kon waxuñu xam-xam. Te xam-xam ak diine, xam-xam ak diine dañoo yàgg xeex, nit yi diine am doole teg jël seen ordre teg ci kaw. Loolu ku jàng histoire da nga ko gis depuis en 1600, même boo demee ci chrétien da nga koy fekk lu mel noonu amoon na. Science ñëw di indi di jàngale xam-xam bu leer, nit yi diine jël seen naqari deret googu ak seen diine yooyu nga xam ne koy jëlee ci ay parparloo ci taxasub not leen, not leen, ñàkk dégg nusuus yi ak ñàkk dégg version alxuraan ni muy jàngalee, ñàkk dégg ab façon xam-xam nga xam ne ko jàngalee na ko dégg ci diine rek na nga koy dégg te fekkee ne demul noonu. Loolu moo yàgg rey borom xam-xam yi. Fii liñ fi rey ci borom xam-xam, lakk seeni téere, kenn xamuñ toll. Te ñu daan def mooy ñu doon tuddoo diine, ndax de ñoom dañuy jàngut. Yow boo ñëwee jàng nag xam-xam boo xam ne weesul rek xaala xii la, nga xam ne ci kaw tajriba tege, ñu xam dëgg dëgg maanaay alxuraan yi, xam-xam dëgg dëgg ay li ñuy wax, te ñoom xamuñu woon loolu, dañoo yemoon rek ci ni ñu ko xamee ci arab. Ñooñu ñoo indi problème bi. Ñu dem ba yàgg ay aada ñëw, yeneen yeneen ñëw tegu ci kaw borom xam-xam yooyu. Di moo tax am na borom xam bu ko waxoon nit nguur ko mag ne ko dëgg tëddal doole war ci sa kaw, ndax yëpp nit diine ñoo mas yor doole ji. Waaw, lii rek la. Weer moom képp ku ci juum la sama sang bu tedd Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, boo ci juumee weer wela ko, ndax weer moom kenn moomu ko, kenn moomu ko, du ab kuréelu diine, du kenn, ñëpp ko bokk, mbindeef yëpp julliñ képp sax, xanaa dafa raw ci julliñ rek, mais ñëpp ko bokk. Kuy dund ci kaw suuf ci weer yi nga bokk, kenn moomu ko, kenn bokkul kër bàyyi kenn wala kër moomeelu kenn wala kër mbootaayu kenn wala tarixa benn, jullit ñëpp ko bokk xaasatan, nit ñëpp door cee ñëw, ñun ñëpp ko bokk xaasatan jullit ñi, rawat na jullit ñi. Muy loo xam ne fam nekk kenn jotuwu ko ba mën koo régler wala mën koo réparer wala da def loo neex. Nit du am baatin ba mën a régler weer bi, nit du àgg ci ba mën a jël weer muy doxee noonu la neexul. Nit du bari pexe pexe ba mën a régler weer yi, foo ko Yàlla ak moom teg moom doomu aadama àggu fa, ñëpp ci am xam-xam lañ ci topp, mënuñ ko mu réer ñëpp.